Dama leen bëgg a bàyyiloo xel lu am solo, mooy liggéey jigéen. Gis ngeen, boo liggéeyee jigéen, yow miy góor, yow laay waxal, soo liggéeyee jigéen, amut liggéey ci àddina buy tax jigéen nopp la. Damay wax lu garaaw de, xam-xam, boroom xam-xam mooy wax na. Dama ne ci àddina amut sëriñ bu mun a def ba liggéey jàpp jigéen mu nopp la, loolu amul. Su ma ci yemee rek du ngeen comprendre, mais lu neex ci su déglu ma mooy man méttiwul. Boo ma dégloo ba ma daanee la nga xam li may wax. Gis nga ci xol bi ak xel mi dafa doon ay secret ci jëmm ji, kenn xamut fu mu nekk. Mais jàpp neen ne xol benn partie la ci dënn, dontu ne doonut xol, waaye neen jàpp loolu. Ñu jàpp ne xel ci bopp lay nekk, dontu ne loolu du xel, neen jàpp loolu, parce que xamuñ lan mooy xel. Lii loolu rek leen mën a jàpp. Léegi nag dafa am ay buum yu ci dox, ay siddit, veins and arteries la ko tubaab tuddee ci anglais. Buum yooyu la liggéey mën a jàpp, mais liggéey du dem ci xel, liggéey du dem ci xol, parce que xel ak xol dafa sell sell goo xam ne liggéey mënu caa dugg. Ba tey li may wax leerul de. Moo tax nag su ngeen may déglu, ngeen war maa déglu attentivement pour bu ma waxee ba pare ngeen comprendre. Déglu ma àndut ak yéeg ak a wàcc, dem ak a ñëw ak duggaat ci appel. Déedéet, déglu ma attentivement nga may déglu, ndax man dama lay informer, commentéral la, jox la li nga waroon a rechercher, ba pare éduquer la, mu ànd ak humour nga kafre. Kon foog faaw nga déglu. Li may wax mooy dafa am liggéey yu bari yu ñuy def. Am na liggéey yoo xam ne saafara la, danga koy sëlmoo. Jigéen ji nga ci def wala góor gi bu la gisul dafay jooy. Jàppal ma jooy. Am na liggéey boo xam ne nit ki daf lay topp, foo dem daf fay nekk. Boo tukkee bu mënta ñëw dafay feebar, dootul am mbégte ci àddina lu dul nga ñëw. Loolu am na. Mu am liggéey yoo xam ne nit ki du la bañal dara, loo ko wax mu nangu ko, mënta bañ. Mu am liggéey yoo xam ne boo ko defee nit, boo ko takkut góor du ko takk, wala boo ko defee nit faaw nga takk ko. Mu am liggéey yoo xam ne boo ko defee nit fekk sa awra duggut ci awraam, liggéey bu du toj, mais bis boo ko laalee mu jeex. Mooy waral góor di la bëgg nga koy doxaan, bis bu la takkee. Dama ko rafetal rek, mais xam ngeen lu ma bëgg a wax. Génneel tee bi dugal fa kaa. Bés bu xaaral sax ma dóor ko mu daanu. Bés bu la kattee mu jeex. Ca kaw lal ba ngay réccoo lu tax nga jox ko sa bopp. Mais avant mu lay katt, fu mu la woo nga dem, lu mu wax nga def ko, su la woowee nga wuyu ko, mais bam la kattee la jeex. Mais amul benn liggéey ci àddina, bu fekkee du lu ñuy répété, amul liggéey boo xam ne góor dina la takk, biiral la, nga jur doom ba deret ji turu te liggéey bi tasul, loolu amul. Xanaa mu doon liggéey répétitif, maanaam repeatedly, borom di ko répété, di ko répété. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo am jot. Waa léegi boo liggéeyee jigéen, xam nga jigéen buy liggéey góor am na, waaye bariwul. Li bari mooy jigéen ju def góor dara ngir am ci moom alal. Mais góor dalay liggéey pour am sa xol, am sa xel, am sa bëgg-bëgg, dootoo bëgg dara ci àddina lu dul moom. Loolu moo am. Mais jigéen buy liggéey góor bariwut. Loolu moom am na, mais bariwul. Mais nag bari na jigéen ñuy dem sëriñ pour seen jëkkër di leen may, pour seen far di leen jox, pour seen far takk leen. Lii moom am na. Mais liggéey dëgg entre góor ak jigéen, góor ñi ñooy gën a liggéey jigéen ñi. Xam naa bu baax li may wax. Mais jigéen ju ci am jëkkër ju nay dina uti pexe pour nga koy may. Loolu du liggéey, dafa bëgg solution. Jigéen ju ci am góor guy doxaan di nga bëgg mu toog, loolu du liggéey, dafa bëgg solution pour nga toog. Mais nag góor ñi ñooy dem di liggéeyi jigéen.
Léegi nag dama bëgg yéen góor ñi ma éduquer leen ci liggéey jigéen pour ngeen bàyyi ci xel. Baaxul, bu leen ko def. Lan moo tax baaxul? Tey gis nga boo liggéeyee jigéen, faaw mu tëj wërsëgam pour liggéey bi mën a jàpp. Ndax góor gu baax wërsëg la, te yow mi waye de bay liggéey jigéen baaxoo, kon foog bunt bi tëju mu gis la yow kenn rek. Am na liggéey yoo xam ne ci kàddu leen koy def, maanaam doo nopp góor gi, leer na la ne nobuloo ko, leer na la ne yow bëggoo sëy, mais buñ la ne dañ lay takk, lu lay wax loo waaw, yow doo ko xam. Dangay wax waaw ba pare di laaj sa bopp: e man Fatou maa wax waaw, kii du man? Ngay jooy. Liggéey ba mu la defoon pour boo ko gisul jooy, yaa ngi jooy mais bëggoo ko. Rongañ yaa ngi tuuru mais bëggoo ko. Bëgg neen laa takk, wax nga waaw te yow yëgoo ne wax nga waaw. Wallaay ndeysaan, am na de. Su la dalul neel dalul ma. Waaye dama bëgg ngeen xam ne lu ma toog fii wax ko ci xam-xam lu wér la. Jigéen toog na, góor doxaan ko, proposé ko ba mu wax waaw, te yëgut ne moo wax waaw, bëggut sëy bi mais mënta bañ. Ñaar ñoom wóolu lay wax: jànq, man bëgguma, waaye damay bañ nit ñi mere ma. Day tiit, maanaam liggéey day yóbbu fit, da lay menacer. Day mel ni seytaane moo la tiim naan la bul wax déedéet, da ngay noppi. Mais yow, with your conscience, ci sa conscience su bopp, yow boo toogee ba rideau yi wàcce, ba téléphone yi fay, wallaahi xam nga ne bëggoo kii, xam nga ne bëggoo sëy bi. Xoolal liggéey nu mu garaawee, ci ngay dugg, bëggoo, noboo, mais sa yaay def na ci xew bi lu rëy, sa noon yi léegi mënatoo bañ. Ba tey yaa ngi toog ci sëy bi mais bëggoo. Kon wax naa leen ne amut sëriñ bu mën a liggéey jigéen ba mu nopp góor, loolu amul. Xam nga jigéen ji liggéey nga ko, takk nga ko, mu ngi lay sëyal, mu ngi lay jox mbarka njaay di ubbi, yaa ngi am doom, mu ngi togg, mu ngi dem, mu ngi ñëw. Waaye wallaahi sëriñi nandite bi mu ne jigéen jooju bëggut la. Moo tax ku bëgg jigéen te muy dëgg ci yow doo ko liggéey. Ku bëgg jigéen te muy dëgg ci yow doo ko liggéey, parce que day tëj wërsëg. Parce que liggéey bi ngay sànni jigéen bi, faaw mu jàpp ko. Moo tax su ma gisee jigéen bu naan man kenn mënul maa liggéey jàpp ma, ma ne xoolal, just look at her. Ndeysaan, baby la. Ma ne ko ndeysaan, bébé la. Amul kuñ dul liggéey ci àddina te du la jàpp. Lu tax ma wax loolu ak fan laa ko teg, dafa war a leeral. Gis nga buñ la liggéeyee, buñ la liggéeyee, xam nga nu mu lay def? Dafay tëj sa wërsëg wala mu indi la gàllankoor wala mu diisal la ba pour jaamu Yàlla problème la. Te musiba weesuwul ñàkk a jaamu Yàlla. Bu fekkee ne nag ay jat la, dafay jàpp say óom, sa biir wala sa bopp, mënoo ci rëcc, parce que jat ñetti pas la, wala juróom benn, six ñett la, wala neuf ñett la ba tey. Dangay toog sa bopp bi di métti, doo xam lan moo ko méttil ci àddina. Nga dem hôpital naan garab du dëñ liggéey bi. Nga toog sa biir bi di métti te doo xam lan la. Boo laalantee nga foog ne dangaa ëmb, booy gis régal nga foog ne c'est normal, ñu naan la rab la, non. Wala sa óom yi bañ, surtout nag boo màggee. Gis nga yéen ñi rafet nii, jongoma nii, di jaay jongoma, foog ne yéen a xew. Liggéey yi leen góor yi di liggéey, bu ngeen màggatee ci seen óom yi lay dem, du ngeen dox. Sa biir bi sol air, ngay doxal rek di yëngatu, doo xam foo jëm. Liggéey moo koy def. Kon amul jigéen bu góor di liggéey te du la jàpp. Mën na la liggéey nag, nopp gi mu bëgg ci yow du ko am, loolu mën na nekk. Sëyal mënta nekk, waaw, yooyu moom mën na ne, mais liggéey la sa tur dëgg te jàpput la, gëmuma ko. Léegi Su la góor liggéeyee, yéen li may wax nii mën ngeen koo seetlu, yéen jigéen ñi, seetlu leen ne saa yu ngeen demee sëriñ, déglu leen bu baax attentivement. Lii bu ngeen ko déggatee ci TikTok bi, maa toog, ndax bi jàngi jotee man maa demoon ca daara ja jàngi, ba gëstu jotee man maa demoon gëstu ji. Kon faaw ngeen déglu attentivement. Seetluwu leen ne bu ngeen demee ñaanlu ji ci seen far ak seen jëkkër, wala ñu jox leen dara def leen ci lekk, bu ngeen ko defee problème day am ci kër gi, da ngeen di duuloo. Seetluwu leen loolu? Dimbale na bu kenn commentaire ne waaw seetlu naa ko. Kon ñi lay seetaan dañuy xam ne demoon nga. Nanditement da ngeen di déglu rek, wala ngeen ne non seetluwuma ko, non day fen, yooyu garaaw, def leen loolu. Mais xam leen li may wax ak yéen psychologiquement. Tey dama leen di faj, ay garab laa indi comprimé. Bu kenn ne waaw seetlu naa ko, suturaal leen seen bopp, noppi leen rek, man dinaa wax. D'accord? Su ngeen demee ñaanlu ji ci seen jëkkër, wala ngeen wuti sëriñ, wala ngeen def tegtal, seetlu leen ne da ngeen di xuloo ak seen jëkkër yi, xuloo bu tar. Voilà, xam ngeen lu tax? Maanaam liggéey boo ko defee balaa jàpp day merloo nit ki, maanaam safara si lay tàngal, faaw ngeen duuloo ci juboo bi nag la liggéey bi di dugg. Góor bu la liggéeyee, bu la ne allo, da nga koy daggal saaga ndey, mere ko, bloqué ko fépp. Gis nga boo giifee la liggéey bi di dugg, ndax mer ak mbégte ci xol leen dëkk, waaye duñ tasee. Benn nga mer rek wala nga kontaan. Moo tax bu nit meree di ko camoufler, bu reyee sa ree bi du nekk benn, ndax xol du tricher, munu ko. Boo meree ba giifa rek bëgg nga ko, yaay kat kii nu ma ko sibee woon. Su ko defee yow yëg nga ne nag ki nga mere woon nag jéppi ko mu soof la, mu ngi lay commencé xeeñ neex, ngay commencé di changer avis. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy dem ba lañ doon wax dafa ëpp, ba bu ñuy génn ak yow dañuy nëbbatu seen soppe yi, ndax lañ waxoon ne duñ génn ak yow ak li leen jàpp du benn. Mais doxaan bu naturel mënoo jéppi nit ki sib ko ba pare mujj bëggaat ko, mënta nekk. Mën nga ko bañ parce que xamoo ko. Au fur et à mesure ngeen di dem nga koy bëgg di ko comprendre, di ko bëgg di ko comprendre ba xam ne kii mooy waaja. Xanaa xamoo yéen ñi nekk Europe nii, léeg-léeg ngeen mere seen jëkkër yi ba ñaan baat, mu ne la may ma ma dem Sénégal ba ñëw ñu waxtaan, may ma ma dem Gambie ba ñëw ñu waxtaan, buy ñëw nga réglé. Am bu ñëwee yow maanaam yaay fàtte ne ñaanoon nga ko baat yow, maanaam ki métti woon na la ba yow dangaa bëgg sëy bi tas, dootoo waxati lu ca jëm. Te buñ demee Sénégal ak Gambie la ñuy njëkk a def mooy ignorer la, dootoo leen dégg. Yaay mujj yow mi doon ñaan baat di leen laaj kañ la ñuy ñëw. Waaw, bu fekkee dangaa rëy nag danga naan wut waxal suma yaay mu joxaale la géej gi, bul fàtte nangam, di créer waxtaan. Te yaa doon ñaan baat, commencé créer waxtaan. Ak di fiir, lu tax sa connexion bi tàkkutoo? Ah, jànq du yaa doon ñaan baat. Commencé nag di excité, di ko namm. Keroog bi muy ñëw la lay tëddee. Su ko defee nag yow mi ñaanoon baat yaay mujj tegaat say règlement. Xam nga dama bëgg ñu waxtaan parce que yow Yàlla boole nañu nangam, di dur rek amaat ay procès. Yow fàtte woon nga mbirum baat bi, yow xam ñaan baat gi nga nekkoon génn nga ci ba mu set wicc. Léegi yaa ngi ci projet nu ngeen di tabaxee kër Gambie wala Sénégal ñibbiwaat. Mais kaay ma wax la dara, bu ko defee ci nawet bi, bu nawet bi wàccee liggéey ba yàqu, bu ko defee noor bu jeexee mu wàcc. Da ngay toogaat ba jamono indiwaat problème te doo am benn raison. Soppee na bi gaaruwaale wu ma la, damay wax rek. Maanaam li may wax man xam-xam la. Xam nga li neex ci sëriñu nante, da ngay ñëw di ko seetaan muy wax nga ne kii yow lay waxal, te fekk walaay waxuma la. Jàng téere yi, jàngi àddina rek, tey déglu nit ñi, xam la ñuy dund, ma koy analyser. Léegi nag bu liggéey bi jeexee, nawet bi jeex, liggéey bi jeex, sa énervé ba nga énervé woon ñaan baat mooy ñëwaat te xamoo lu xew. Nga koy cokkaas pour mu mer loola nga ñaan ko baat, mu lay daw ni dee. Sa xol di naqari di dagg, ngay toog ci kër gi defut la dara, mu lay tëddee, mu lay xeeñ day.
Buggoo mu tëddee la, munoo ci dara, nga toog rek. Waaw. Parce que fa nga waroon a ñaanee baat, danga ciy génnaat ba mu set, liggéey bi jeex na, réalité ñëwaat na. Xam ngeen liggéey nu mu mel? Mu ngi mel ni Yàlla ji di taw, nga jël palansoor. Xam nga doo tooy, sa bopp bi tooyut, mais terewut Yàlla jaa ngi taw. Bu palansoor bi demee rek nga tooy. Liggéey bi daf lay iir rek, just for some moment, pour quelque temps la, mu jeex nag nga sayaat. Yes. Léegi dafa am liggéey boo xam ne, ay waay, indo yi di ñaani fleur, ñaanuma fleur ci internet bi, man damay jàngale. Dafa am liggéey boo xam ne liggéey bu bon la, moom la nit ñi xewal. Mooy nga lekkloo sa partenaire sa jëmm. Loolu mooy lan? Dagg say we, dagg say cokk, jël sa ay règle, jox ko sa partenaire mu lekk. Lu garaaw a ngi nii. Xam nga loolu lu muy def ci góor? Da koy bëgguloo data. Maanaam day tax sa jëkkër di njaalo ci biti, dootut mën a téye boppam. Loolu day tax moom dootut mën a téye boppam. Seetlu leen yéen ñi ko def seen jëkkër yi, mënuñoo téye seen bopp, te góor bu ko defee jigéen, jigéen ji du téye boppam. Ñaata nit ci yéen yéen a nekk di sëy? Déglu leen ma rek, bu kenn confirmé. Ñaata nit a nekk ci yéen di sëy, toog ci seen sëy, bugg leen a tas, te yéen a ngi kattante ji ci biti, bu ngeen ñëwee raxas ba mu teg, joxaat seen jëkkër noppi, kenn xamut. Bari na. Kon victime ngeen ci liggéey yooyu seen jëkkër def leen. Yéen da ngeen di dem di kattante ji ci biti te xamu leen lu tax. Walaay seen jëkkër koy bi baax na, mën na katt, te bu leen laalee ngeen daanu, mais faaw ngeen uti ko ci biti. Waaw, walaay am na, mi ngi am. Te yaa ngi ci néegi sëy, te ña ngay laalanteel alal taxul nga di ko def, buggoo ci ñoom dara. Luñ lay may am nga ko, wala sa jëkkër am na ko, mais faaw nga dem. Kon liggéey yooyu baaxut, na ngeen ko arrêté. Seen karaw yi cokk yi bu leen ko jox seen jëkkër yi, seen ñeexi régal yi bu leen ko jox seen jëkkër yi, seen perte blanche yi bu leen ko jox seen jëkkër yi. Bu leen def loolu. Bu noob gi jàppee dootut mën a téye boppam, day wër di saw rek. Wër di saw mooy wër di katte. Raxas sa bajo jox ko sa jëkkër dafay tax mu manqué la respect, mais nag dina la bëgg, dina la topp, waaye du la respecté. Mooy waral mu lay saaga, di la dóor, te bu guddee mu mën laa katt. Loolu dadul am sago ci sa bajo bi, mais pas ci yow. Te jigéen ak bajo du benn. Jigéen moom moom bajo bi, waaye bajo du jigéen. Moo tax virginité ku fay natt dignité mbaam xuux nga. Jigéen moom moom bajo bi, waaye bajo bi du jigéen ji. Mën na la jox bajo bi te moomoo ko. Kon noob googu noonu, raxas bajo jox ko góor, xam nga lu muy defam? Day tax du am sago ci sa bajo bi. Te yow bëggoo mu bëgg bajo bi, borom bajo bi nga bëgg mu bëgg. Kon boobu baaxut, arrêté leen ko. Li ma leen di wax, da ngeen ciy bàyyi xel. Bu leen déglu bajo bajo ñu naan non, dafa war a rafetal kàddu yi. Non, dama leen di jàngal pour ngeen xam. Romb leen le mot bajo pour déglu sagesse bi nekk ci xam-xam bi pour mën a jëriñu. Dafa am loo xam ne bu sérieux buñ ci nekk na non, moom kay bu mënoon a rafetal kàddu yi. Bajo laay wax, mënumaa rafetal bajo ba du ma ne bajo, point. Ñu jàll ci leneen. D'accord? 19 heures moo jot. Sëriñu nante yi moo toog. Live bu dul nuroog beneen live ci àddina ngeen di am fii, mooy xam-xam pur. Mu concerné seen vie personnelle, ngeen koy déglu di xam ne lii dëgg la. D'accord? Ok.
Kon raxas loolu jox ko sa jëkkër bokkatu ci, bàyyi leen ko, man ma ne ngeen bàyyi. Mu am beneen liggéey bu bon. Mooy jël lu bokk ci jigéen ji, sa soutien, sa dàll, sa greffage, sa karaw, sa wee, sa slip, sa nangam, maanaam loolu buñ ko jëlee, loolu buñ ko jëlee ci yow, mën neen la cee yàq lu bare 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 bare. Te xanaa xamuloo jigéen mën nga koo liggéey ba biiram bi du téye liggéey, du téye doom. Liggéey bu jigéen war a lekk pour mu fanaan, lu warta fanaan, maanaam liggéey boo xam ne jigéen a ko war a lekk waaye waruta fanaan, mu fanaan, bu ko jigéen lekkee am doom, problème am lay doon. Mooy waral ëmb yu bari di yàqu. Mooy waral ëmb yu bari di yàqu. Gis nga, bu ñu sàccee lu jëm ci sa bopp, may leen ma, ma jëlal leen da bopp ba tànk, benn bu nekk buñ la ci liggéey nu muy mel. Wallaay ndeysaan. Su fekkee ne dañoo sàcc sa karaw wala sa musóor wala sa cheveux, lu mu mën a doon lu nekk ci bopp bi, dangay nekk di gént gént yoo ragal, ak toog nii bëccëgi ndar kàmb nga xalaat ne yaa ngi dugg ci oto mu accident, ñu ngi lay jam paaka, ñu ngi lay ndàngam, loolu ngay gént. Déglu leen bu baax li ma wax, ma répété waat ko. Bu ñu jëlee lu bokk ci sa bopp liggéey la ci, dangay toog bëccëg nii di waxtaan, dara xewut, nelawoo, ngay xalaat lu ñaaw mu ngi ñëw ci yow, ngay xalaat kenn dóor la, dugg nga ci oto mu daanu, ngay xalaat yu bizarre. Bëccëg yaa ngi toog jànq, dara xewut, nga di ko xalaat nii. Attention, loolu lay def, parce que fa ñuy bind sa tur, sa karaw gi liggéey ko, ay mbiri rab lay doon, den lay, maanaam connexion dafa am solo. Xoolal sa sperme rek, boo ko juree sottee ci ëmb, après 9 mois ni ngay bëggee xale bi, parce que sa sperme moo fa nekk. Moo tax loolu rek la. Sa sperme nga sotti ci bajo, mu dugg ci biir bi, nekk doom après 9 mois, kooku ngay gën a bëgg ci àddina bi. Connexion dafa garaaw, connexion human, human connection, connexion humaine, c'est très grave. Mais nag bu ñu jëlee lu nekk sa bopp, da ngay toog bëccëgi ndar kàmb di xoole nii, di xalaat lu mauvais, ba mu yàgg nga ne eh, lu may def nii, nga arrêté. Mais nag doo ko wax kenn, da nga naan pat. Mais Yàlla xam na ni yaa ngi xalaat yu bon a bon a bon a bon a bon. Am na leneen booboo gën a garaaw nag, mooy da ngay fàttaliku dara ba yëg ne fàttaliku nga ko, nga fàtte ko. Nga fàtte ko. Loolu mooy mbiri bopp. Léegi nag soo bëggee mu dëñ, nga am jàmm, loo war a def? Li ma wax nii, nga gis ne kat dal na la, waaye xamuloo foo jëm, te sëriñ si mën nañoo fen, mën nañoo tappale, te bëgg nga mu dëñ, loo war a def? Xam nga loo war a def pour mu dëñ? Toogal tuuti, dina la ko wax, mais avant loolu, partagel, tapoter, ma continue. Léegi bu fekkee ne nag ci sa jëmm lañu sàcc lu mel ni sa soutien, sa mbubb, tu vois, you know, sa tubéy, sa sër, bu ñu sàccee. Non, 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 xaaral ma wax lii rek.
Lii loolu noo def góor gi tëddee la. Wala nga tëdd ci lalam. Seetlu leen yenn temps dal na la nga dem seeti nit te bëggoo dem, dem ba tëdd ci lal mu bëgg laa tëddee, nga mel ni den la ne bum la tëddee, nga bañ dem. Liggéey bi moo jàpp, faaw nga tëdd ci lalam. Mais bu la warta laal du la laal. Dal na leen ngeen seeti góor, dem ci moom, waxtaan ak moom, sawaroo, nga dem ba tëddee jot, nga bañ ne du la tëddee, nga jug dem. Keroog la relation bi di jeex. Bu ko defaatu doo fa ñëwaat. Yes, sëriñ bi mooy wax. Léegi mu des nag sa silib ak sa sër ak sa tubéy. Bu fekkee ne dañoo koppati sër bi ci taat bi, bu fekkee ne dañoo koppati sa sër bi ci taat bi, loolu daf lay dëcc. Loolu daf lay dëcc. Boo toogoon ci kër gi dootoo dem. Mooy waral jigéen nekk ci néegu sëy di sëy kontaanu te du dem. Kontaanul te du dem. Léegi su fekkee ne sa silib leen jël, mun neen la cee def lu bon, def la ci lu baax. Xanaa xamoo silib bu jigéen mën nga cee def loo xam ne nga boole ko ganaar am noo ko def, du téye boppam. Yéen du ngeen di gis jigéen ñoo xam ne bonuñ, mais mënuñoo téye seen sër yi, dañuy dem tëddante rek, ndeysaan, mënuñ ci dara. Yenn saa dañuy toog seen coppare bi naan tëf tëf, kuñ jot jox ko seen bopp. Loolu lu bon la, liggéey bu bon la. Am na ñum dal, wallaay bu leen reetaan, c'est sérieux. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo téye seen bopp. Man gis naa benn jigéen bu nekkoon ak benn douanier. Douanier bi bëgg ko, defal ko lu nekk. Bi douane bi paree ci moom, yenn saay jigéen bi, maa ngi leen di seedeloo Yàlla ne looy bëgg ci jigéen am na ko. Dafa xees, dafa am forme, dafa am lépp. My cup is too big, you don't call me. Day taxaw yenn saay guddi, génn appartement am, ñëw Almadi pour xool góor bu ko tëddee mu am jàmm. Te bu bëccëg jotee, bu ko loolu dalul, boo amoon 1 million war koo tëddee, doo ko ñemee jox, danga ko naan kii 5 millions la mérito. Ndeysaan, dimbalante neen ba mu dëñ, ba mu dëñ. Léegi nag sa slip mën nañ cee def loo xam ne sa règle day continuer, du dem. Sa slip mën na la cee defee loo xam ne doo am doom. Kon dee leen denc seeni slip te fonk seen slip, maanaam bu leen ko solet. Sa slip amul njëriñ, moom day xeñal sa bajo ba pare, day tax mu naqari. Bajo daal raxas leen ko ba mu set, ndoxi kese ngeen bàyyi ko noonu. Waaw, muur ko, wodd ko ay sër, mu xaw a nokki di jël air, mu duu. Waaw, de leen ko bàyyi noonu. Slip moom bokkut ci moom. Man su bokkuma la jeeg buy sol slip, man xaw ma slip pour lan la. Li leen war a booleeg moom mooy règle. Bu ngeen jëlee taf kii bi pour que mu kii, ngeen kii pare ci. Mais slip pour lan? Slip day naqaril bajo. Sérieusement, solkati slip du neex. Bu leen di sol slip, tere naa leen ko. Foog ma bind constitution ba ma jox ko Heaven mu paase ko ci nandite yi. Bu kenn solati slip, amul benn njëriñ. Slip jëriñul dara dara. Gis nga boo demoon ci toilette ni nga raxasu ba pare solaat slip, après bajo bi du nokki, day tooy.
Du nokki. Danga koy bàyyi noonu, ngelaw li di ci kii muy për. Xam nga, nga wat ko ba mu set,